Leen tur wi Sëriñ Souhaïbou Mbacké Laay la, di taalube maam Cheikhul Khadim. Ñëw wuyu si ci woote Seydina Limaamu bi nga xamante ni si dañu woon mën a démb mën a tey, muy lu am solo di loo xam ne dafa laaj dégg-dégg, ndax maam Seydina Limaamu ñëwut beneen yonent laa, ndax ñu bari dañuy jaawale ni Seydina Limaamu dafa woote beneen yonent, te nee na ginnaaw Rasulullaay sunu borom nee na beneen yonent du wàccaat. Maam Limaamu ba mu ñëwee dañuy mën a démb mën a tey, maa weexoon ca Makka di doomi Abdoulaye ja ak Amina, mu ne mu soobaar sunu borom mu delloo si ma mujjug jamono may imaamul mahdiw. Fa la yonent la woon jiita di mbooleem sang yonent yi, fii mu ñëw fi nekk fi imaam jiite mboolem yonent yi, te imaamul mahdiw imaam yàlla ji mënta nekk kenn ku du rasulullaay, ndax imaam mooy jiite ñëpp, kenn du jiite imaam. Looloo tax mu ne man mën a démb mën a tey. Sénégal nanu xam li nu am te delloo siwaat. Seydina Limaamu newut beneen yonent laa. Seydina Isa mii ci taax mii moom it newut beneen yonent laa. Dañu mën a Isa Mariam démb, man la yàlla yéege woon kaw asamaan, yàlla wàccaat ma. Keroog ba muy wàccaat bi Seydina Limaamu nelawee, ngaa xam la jóge dëkk bu naan kër Mamour Jaxate ca ngaa xam. Ba mu wàccee baayam nelaw, moom 33 at ya mu yéege woon kaw asamaan, 33 at yooyu la wutoo woon baayam. Bi muy ñëw keroog labbay danoo taxaw Yaraax di ko xaar, moom Seydina Isa ne lanu jàngoon seen téere, mboolem fu labba newoon ci quatre communes yi yegg si nga Yaraax, sol seen i weex tàll ak seen i élèves, ne la sunu borom waxoon dañ koo liir ci seen i téere ne tey la Isa jóge kaw asamaan, juróom-ñaareelu asamaan, wàcc ci kaw suuf. Isa ba mu jógee ngaa xam dafa jër waruwaay yegg si Tiwaawan, Tiwaawan ba Yaraax juróom-ñaari gaar la. Kon mu ngi koy méngale juróom-ñaari asamaan ba nu waxoon walay wàcce. Te mboolem borom xam-xam yi dañ ne Isa du wàcceet mukk kaw asamaan di fi fekk nit ñi, boobaa du ma ko fi xaar, yow doo ko fi xaar. Looloo taxoon mu juddulaat ko ci ñaari waajur, bële dafa am waajur wu góor wu jigéen, amul wu góor, wii nag mu judduloo ko ci ñaari waajur, muy bu góor muy bu jigéen, di maam Limaamu ak soxna Faati, mu tëdd fii ci kii bi. Sénégal delloo si leen, xam ni kat yàlla may nañu loo xamante ne fii mayu ko kenn. Seydina Limaamu ñëw na ba dem, Isa ñëw na ba dem, ku koy xaar di nga xaaddi de. Kon nag nanu gën a góorgóorluwaat, xam ne sunu mag ñaangoog diina jaa ngi doon, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey taalibe Sëriñ Tuubaa laa, waaye teroo dagg naa sama yitte yëpp, taat mu jot noonu lañ koy defee, ñëw kat wuyu si woote bi, te xam ni woote bi rek woote dëgg la. Lu dul loolu dëgg rek doom 143 at tey jii ba yëf yi gën di yokk, yëf yi gën di kii. Nanu nekk benn, jéem a nekk benn réew mi, ñu def jàmm ndax.